Leen ak jàmm, mbokki internet yi seetaan Buzz MTV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Wéy leen di like vidéo yi tey partager, di abonné. Mu ngi noonu, les gradés yi nga xam ne nag ñoo nekkoon sunum réew di Sénégal si gouvernement bu président Macky Sall. Ñoo ñëpp nag, lenn si Sénégalais yi seen bëgg-bëgg ak seen ne nag moo fi nekk, ñoom la ñu teg. Loolu nag moom la Sénégalais yi di jooytu. Dinañ si dikk ku si mel ni général Moussa Fall, nga xam ne nag am na ay tuuma yu taratar yoo xam ne teg nañ ko si kawam. Xew-xew yi nga xam ne am na fi événement mars 2021 ba léegi, ki nga xam ne nag moo fi nekkoon procureur, moom mii tamit nga xam ne nag moo fi génnoon defoon benn déclaration boo xam ne doyoon na waar lool, jëmale ko si kii di président Ousmane Sonko, nekk tey jii nii premier ministre bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Antoine Diome moom mii tamit am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko fi, ñuy tuumaal ñi nga xam ne nag jamono bii ñoo nekk si pouvoir bi ka ne nag ay terroriste lan. Lu ne wax nañ leen ko fi. Yàlla dogal tey jii nag ñoo jiite réewum Sénégal, ba tax sax ñu bari di xamle que ne nag ñi doon wooye terroriste jamono bi ñoo jiite réew mi.
Les gradés yi nga xam ni ñoom ñooy ron armée bi wala gendarmerie wala police wala ñoo ñëpp nga xam ne ay gradés la ñu woon, am ndombal tànk. Ak magistrat yi fi nekkaloon Macky Sall ak juge yi fi nekkaloon Macky Sall, ñun xam nañ leen, ñoom xam nañ seen bopp, te ñooñu ñëpp dinañ leen sanctionner, mais ça demande du temps. Ñoom xam nañu ku nekk sa traay bàmmeel. Ñoom ku ci tëdd sa njegenaay di nga xam la xam je suis un bon juge, est-ce que j'ai servi l'État ou est-ce que j'ai servi Macky Sall ou est-ce que j'ai servi APR? Ñoo la ko gën a xam. Nit moo gën a xam boppam. Nit mi yeewul boppam, am conscience am, am subconscience am, xam na li mu def. Kon ñooñu fi nekkoon ñëpp doon servir Macky Sall, doon servir APR, ñooñu xam nañ seen bopp. On va les sanctionner, on va les sanctionner. Jarul yàkkamti. Ñooñu ñëpp dinañ leen remplacer. Ñii ñu leen yóbbu à la retraite, ñii dinañ leen xam ni lii ngeen fi doon nekkee woon jaaduwul, parce que nekkuloo foon askan bi, Macky Sall ngeen fi nekkaloon. Tey ji ani Macky Sall? Mu nga Maroc tëdd di galayaabe. Bàyyi leen biir Sénégal ak seeni njaboot. Da ngeen yaakaaroon ni du jeex, waaye nguur Yàlla rek dul jeex. Kon ministre yii fi nekk ak ñii ñu fas yéene fal n'ont qu'à servir le peuple sénégalais. Tôt ou tard day jeex. Senghor ñaata at la fi am? Abdoulaye Wade ñaata année la fi def? Abdoulaye Wade def na fi deux mandats, Macky Sall def fi deux mandats. Xanaa loolu waroon na li servir de leçon que ni bis bii dina ñëw. Da ngeen jàkkaaroon ni loolu du jeex. Di def lu leen neex ci penc mi, di wax lu leen neex ci penc mi, di jëfee nu mu leen neexee, ay jëfi maa tey, di maltraiter Sénégalais yi, di abuser wu si liñ la fal. Tey ji anamu? Tu es devenu un simple citoyen, nekkatoo ministre, wala boo nekkee gradé aussi, xam nga ni la nga jëfoon jaaduwul te dinañ la sanctionner. Kon jarul yàkkamti, ñoom ñoo la gën a xam ne on va les sanctionner. RTS, Bassirou Diomaye Faye bi mu nekkee kaso, mais ils l'ont empêché mu def ay temps de presse am, dañ ko empêché. Racine Talla si la ji def lu ko neex. Soleil pareil. Mais ñooñu mënuñu ñoo rëcc. Terul ñu yàkkamti, terul yàkkamti. Ñoom xam nañu ils vont sauter, mais on va les remplacer par des hommes honnêtes, justes, ay nit ñoo xam ne dañuy xam ni askan bi lañ fi nekkal, nekkuluñ fi Diomaye Faye, nekkuluñ fi Pastef. Militant Pastef yi, ngeen xam ni Pastef ak état c'est diamétralement opposé. Bassirou Diomaye Faye léegi il est un simple militant de Pastef, amatul benn responsabilité ci parti bi. Il va servir l'État, il va servir les Sénégalais. Te palais boobu kenn du fa def réunion Pastef. Suñu parti lañ koy defee, suñu siège lañ koy defee. Il faut que militants yi mën a séparer le Pastef et l'État sénégalais, mën a séparer Bassirou Diomaye Faye ak un simple militant. Dañu bëgg mu leer suñu bopp. État la ñu yor, du ay caaxaan.
C'est pas du jeu yi ñuy def nii, c'est du sérieux. Ay bakkan dañ cee rot, ay responsabilité nit nekk ci ndoddul Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak ci ndoddul état. Loolu du caaxaan, du fowukaay, c'est du sérieux. Dundu doomu aadama, c'est du sérieux. Te nag Bassirou Diomaye Faye nit la, Ousmane Sonko ay nit lañu. Comme ni ngay amee état d'âme, ni ngay kontaanee, ni ngay meree, ni ngay amee ay bëgg-bëgg, noonu lañu ko amee. Bassirou Diomaye Faye, il a purgé un an de prison. Ousmane Sonko pareil. De la prison, il est allé faire campagne. De la campagne, il est allé au palais. Mais laissons-le le temps mu defaru psychologiquement. Il faut du temps. Ousmane Sonko pareil. Kaso la génne, ànd ñoom ñaar def campagne, jaaruñ sax seen kër. Campagne, kii dugg palais, kii dugg primature. Mais c'est des chocs émotionnels. Du ñu ay robot, ay nit lañu. Je reviens là-dessus rek, bu leen nangu pression. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, li ma leen dénk à l'avenir, n'acceptez pas ay nit di leen teg ay pression ba ngeen changer seen calendrier wala ngeen changer seen agenda. Li ngeen war a doxal, doxal leen ko en âme et conscience, doxal leen ko au nom du peuple sénégalais, mu amal askan bi njariñ. Ay esprit revanchard ñu teg ko fële, damay fayu par force, loolu day yàq am réew, day yàq nit. Gis nga nit, bu la nit tooñee nga bëgg a fayu, mën a fayu, di fayunteeg moom baaxul, daf lay sànq, daf lay sànq. Kon laissons le temps au temps. Képp koo xam ni jël nga alalu askan bi, on te mettra devant les faits accomplis. Képp koo xam ni tuur nga deretu Sénégalais à l'exercice de ses fonctions te newuloo légitime défense, da nga ko def ci maa tey parce que dama bëgg a def lii ak lii ak lii, tu vas rendre des comptes. Mais ça demande du temps, même pas 3 mois, même pas 90 jours. Sénégal yi ku nekk bëgg a jug, ku nekk bëgg a wax, ku nekk bëgg a kaas ay droit am. Mais non, daa du doxee noonu. Mais réew yi ñu nekk dugg nañu guerre, bi ñu génnee guerre, il a fallu du temps pour qu'ils se reconstruisent. France gi dugg na guerre, Allemagne dugg na guerre, États-Unis dugg na guerre, ainsi de suite. Mais il a fallu du temps. Ñun amuñu guerre, amuñu dara. Guerre amul Sénégal lu dul benn ay doomee xaram, maa ngi jéggalu, ay nit yu doomee xaram yu as yu aakimoo alalu réew mi di si def lu leen neex pendant plus de 60 ans. Dañu jëlee leen fi. Loolu neex naa defar, neex naa defar. Meluñu comme Rwanda, ñu tojante woon ay bopp bu war a def ay pardon. Ñu ne amuñu ay xeexu ethnique, amuñu xeexu religieux. Ay nit kese ñoo accaparé woon les richesses de ce pays là. Policiers yi jàppale leen, justice bi jàppale leen. Léegi jël nañu les rênes de ce pays là. On a prêté serment, on a le pouvoir. Kon jarul ñuy yàkkamte ne dañuy fayu par force, bëgg a defante. Newuñu ci ay affaire defante. État la ñu yor, c'est du sérieux. Ne Sénégal yi muñ tuuti, lépp dina leer, léppay leer. Wallahi lazim, lépp dina leer.